Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias. Tey ñuy dalal professeur Ousmane Sène, mooy directeur bu WARC, West African Research Center. Professeur, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu te gërëm la ci invitation bu baax a baax.
Jërëjëf. Tey ñuy waxtaane wàllu làmb. Xëy na ñi la xam di topp say réflexion, say gëstu, say xalaat, buñ la gisee nga taxaw fii di waxtaane wàllu làmb, du sport national, du leen bett. Mais day baax nag également ñi nga xamante ne ji amaana li ñu lay dégg nga wax ci publiquement bariwul, ñu xam sa rapport ak làmb. Làmb doo gan ci moom, moom du gan ci yow, donte mosoo nag bëre.
Waaw, mosuma bëre. Waaye làmb, relation ak man mooy relation wu xale nga juddu ci làmb. Parce que suma papa séeréer la, suma yaay séeréer la. Ma juddoo Saalum ci dëkk bu ñuy wax Sokone.
Sokone.
Ay dëkku séeréer wër ko depuis Sokone, nga jaar Toubacouta, jaar Némading, jaar Medina Sangako ak yeneen dëkk, Daasilaame séeréer, dem ba Kaarang. Foofu yëpp làmb ji moom dafa mos a tëgg. Gis nga, soo ma ne làmb, dafa am turu bër, duru bër yoo mbër yoo xam ne ba ma doonee xale mu ngi suma xel ba léegi. Te waa Sokone yi nga xam ne suma génération, suñ ma dégloo, dinañ xam ne 7 tonnes am na lu mu def ci ñoom. C'est-à-dire 7 tonnes. Waa ji 7 tonnes soose la woon di jógee. Su fekkee làmb yi commencé nañ, période bii nga xam ne nit ñi gas nañ seen gerte, nit ñi góob nañ, li ñu war a lekk doy na, li ñu war a naan doy na, te liggéey amatul. Làmb yi commencé. 7 tonnes, Maasaane, Jogoy, ñooñu yëpp ay tur la yoo xam ne soo ko waxee waa Sokone wala kuuru kaara boobu de ma génération rek, ñu commencé di ree, di la raconter ay scène ak ay situation yu extraordinaire. Teg ci nag, dafa fekk ne man même su fekkee suma spécialité civilisation ak littérature américaine la, littérature Afrique dinaa ci gëstu bu baax. Senghor, Léopold Sédar Senghor, Lim bind làmb mu ngi ci.
Senghor.
Te soo ko gëstoo ba xam làmb dëgg dëgg dëgg, nga xam ne làmb am na solo lool lool lool. Gis nga xale yi ni ñuy feccee, seetal fa, xalaatal ni Eumeu Sène di feccee.
Mooy bàkk bi. Ni ñuy bàkkoo.
Waaw, li ñuy wax bàkk wala tuus.
Tuus yi, waaw.
Xalaatal Issa Pouye ni muy feccee wala ni muy tuusee, te ñu ne ko le caïman. C'est et le buste penché élancé et le pur cri d'amour des femmes, des femmes. Corsiga, Corsiga boobu li mu ëmb, su ma ko naroon a expliquer fii yëpp, c'est toute une émission. Mais pour wax la ne dafa bokk tellement ci suñ tradition, suñu culture, te su fekkoon ne jël nañ tuuti temps pour liggéeyaat làmb, billaahi, gis nga basketball ni mu amee solo États-Unis, football ni mu amee solo Afrique ak Europe, làmb dina dem ba foofu.
Amérique,
Te man
Très bien, foofu sax lañ bëgg a ñëw, mais bala ñuy sori, yaa ngi ma doon junju sànq loo xam ne def nga ko pour làmb.
Waaw.
Leeral ñu ko tuuti.
D'abord man centre bi ma yor muy WARC, dañuy faral di recevoir ay étudiants yu jógee bitim réew wala ay chercheurs yu jógee bitim réew. Groupe bu fi ñëw, su fekkee ne yow sa séjour passé na 2 semaines, dinañ la yóbbu diggante Sokone ak Toubacouta. Su ma la berndeelee kër ga, ñu toggal la togg yu neex, nga lekk ba sa biir fees. Samedi ba ca tegu, il faut ñu yóbbu la ci village yu ndaw yooyu pour que ñu tëggal leen lamb. Am naa fi conférence yu rëy yoo xam ne def naa ko fii. Ba ma ko defee, dama leen yóbbu foofu tegal leen làmb. Ki nga xam ne moo yore woon conférence bi, xam nga ñan ñoo teggoon ci organiser conférence bi? Mooy waa Mongol, waa Mongolie. Lii la wax waa Mongolie, mu ne leen: "Yéen waa Mongolie, yéen après Sénégal, yéen ay organise." Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Gis ngeen, su fekkee wanu leen ma seen maam Gengis Khan muy dawal fas bi ci steppe yi, di naan deretu doomu aadama, ngeen xam ne Ousmane Sène doomu Sénégal raw na leen ba fopp." Loolu moo tax biñ dellu see, il y a à peu près 3 semaines, un mois à peu près, biñ dellu see, ki nga xam ne moo jiite affaire bi depuis États-Unis la nekk di ma waxal combat Eumeu, combat Modou Lo bi Waaw, gis nga biñ changé date yi, moom moo ma ko njëkk a xam depuis Washington, ne ma: "Ousmane, nañuy def, dama ne woon nañ dem ci làmb ji, mais changé nañ ko."
ak Ama Baldé.
Ma ne suñ ko changé, xam naa dina am beneen combat buñ def foofu. Ce sera pas la même chose, mais dinañ def. Effectivement, ànd nañu ak Manga dem ci combat boobu. Ñu dem ci Toubacouta defaat beneen combat boo xam ne bi yow même soo fa demoon di nga bëgg a làmb. Wëy yu neex, fecc yu neex ak bëre yoo xam ni dafa set wecc.
Foofu laa joxee drapeau bi nga xam ne jox nañ ko ndaw si nga xam ne dafa gaañu, te moom moo créé centre yu mel ni sa WARC, te mu doon 25 centre ñu wasaare ci àddina si.
Très bien, juñu nga lu am solo, làmb ak li mu làmboo.
Voilà.
Wax nga fi bàkk.
Voilà.
Wax nga fi culture, wax fi maanaam dafa bari lu mu làmboo, dinañ ci ñëw. Mais li ma bëgg ñu waxtaanee ko tuuti ci sa gis-gis, comme da nga ciy gëstu, mooy tolloon nay jamono xale yi ñëpp mbër lañ bëgg a doon.
Waaw.
Koo ci wax mu ne la Tyson, koo ci wax mu ne la
Eumeu Sène.
Yékini, koo ci wax mu ñu nekk ay référence, ñu dem ba mu yàgg mu mel ne yëf yi dafa wàcc. Démb ñu gis safaan ngo luy expliquer loolu.
Non, wàcc na. Gis nga wàcc bi fan laa ko gisee? Parce que ça fait longtemps deew ma. Yu mel noonoo tax. Mais keroog bañ ma ne il faut ñu dem arène nationale, ba ma demee arène nationale, gàcce la, gàcce laa fa jëlee, naa fa gàcce. Parce que da fi ma toog nii ci tribune bi, xool chaise yi nekkoon foofu yëpp, ndeke sa ramasse nañ leen, toj leen. Violence boobu nga xam ne mu ngi ñëw di yàq li nga xam ne yow sa alal la, di yàq li nga xam ne dañ la ko defaral pour que nga bànneexu ci, nga jëriñoo ko, di yàq loo xam ne lii yow sa lempo wala sa lempo papa moo ko def. Pour lan? Parce que tout simplement li xew ci arène bi neexu la. Pour lan? Parce que mbër mi nga àndal daan nañ ko ba pare nga mer def loolu. Mais loolu rafetul. Leneen aussi, organisation bi, depuis animation bi jusque ci combat yi, lii nit yi di dugg ci arène bi wala ci enceinte yi di jaxase mbir yi dafa bare lool. Comportement bi nekk ci làmb, ñu teg ci aussi su ngeen génnee violence bi ngeen def ci ay population yoo xam defuñ kenn dara. Loolu mu ngi ci làmb ji te mu ngi koy yàq te daf koy gën a wàcce. Am na temps boo xam ne bii vraiment, temps boo waxee làmb rek nit ci taal seen télé, nit ci dem. Fàttalekul Tyson. Fépp fu ñu waxoon affaire u Tyson wala Yékini, yaa ngi xalaat déjà ñu fecc. Loolu c'était tout un spectacle.
Te boobu fekk na Moustapha Guèye jiitu leen ci.
Justement.
Mbaye Guèye jiitu leen ci.
Mu ngoog.
Robert.
Mu ngoog.
Falaye Balde, ñeneen ak
Mu ngoog, ñoon ñëpp ñu am un certain comportement, mu am yenn comportement yi nga xam ne aussi neex nañ. Man dama doon teg li ma lay wax nii, président Alioune Sarr suma mag dina la ko wax. Dama doon dem toog à côté de lui, ñuy waxtaan, ma jënd suma gerte tegal ko, ñun ñaar Saalum Saalum ñu yi suñ gerte di naan suñ ndox, xaar combat yi ñëw, combat yi neex, ñu dem suñ yoon. Mais am na violence boo xam ne bii génn na, ak désordre ak indiscipline boo xam ne bii ñëw na, mais kooku war nañ ko seetaat. Ma jox la ci exemple. Mais affaire u ngemb, am na temps boo xam ne bi équipe bu Alioune Sarr dañ ko joxoon doole ne ngemb bi moom il faut ngeen ngembee ko comme ni ñu war a ngemboo. Cuissard ku ko jox ñu alamaan la, mais dellu si nañ ci cuissard yi. Moo tax par exemple combat bii passé, su fekkee ne Modou Lo moo gagné, mais Modou Lo aussi ma génneel ko suma sàppo parce que garab yi barewul te xar nga fuufa bi pour une fois. Parce que ñëpp dañ ne woon Modou Lo ak moom ay saafara ak yooyu ñoo ànd. Fi mu ne daf ko bàyyi. Waaw, mais feneen am na foo xam ne fii Ama Baldé gagné na ko. Ama Baldé ngembam ngemb traditionnel pur la. Ngemb ngembu lamb la.
Mbër day xajam.
Mu ngoog. Mais Modou Lo nag quand même cuissard bi lañ gën a gis que tissu bu jaune bi nga xam ne lamb na ko ci rek. Ngemb dafa am aar la, ngemb dafa am nu ñu koy defee. Gis nga lépp ci làmb aar la, lépp ci làmb xam-xam la ak xereñ. Loolu nag suñ ko bàyyee muy nax saay, muy nax saay ba du ñu dese dara. Muy ci làmb ji, muy feneen.
Mais est-ce que loolu laajul organisation? Gis nga football sax, boo deful protège tibia, arbitre bi da lay génne.
Mu ngoog.
Ndax loolu it waruñu ci taxaw, c'est-à-dire mbër mi bu ngemboo ba taxaw, ni ñuy làmbee yaram bi, ndax amul lu niin, ñu ñëw xool ndax maanaam ni ñu bëggee mbër di ko taxawee ci côté ngemb, côté taxawaay. C'est vrai dañ koy moderniser, ndax gis nga protège dents yi nga xam ne ñu ngi koy sol, loolu d'accord nañ ci.
Gis nga
Mais est-ce que laajul organisation?
Naa reconnaître leen CNG. Je crois que yooyu yëpp génnee nañ ci ay sart, mais manque de discipline bi moo tax pour nga faire ko respecter c'est difficile. Affaire u ngemb yi waxoon nañ ko, ku indi cuissard nañ la amandé. Soo demee ci mbër yu mag yi mag a mag a mag, ñu ñëw ba pare respecté wuñ ko, nga jël décision ñu commencé di ko contester, mais kon à partir de ce moment dara munta dox. Je crois que xam nga acteuru làmb yi, mooy ñi nga xam ne ñoo yore écurie, mooy mbër yu mag yi, Mooy ñi nga xam ne ñoo yore sartu CNG, ñoom ñoo war a def benn séminaire, d'accord ci yenn principe ne lii mooy jëmal kanam làmb. Làmb su jëmee suñ kanam, suñ intérêt la ñun ñëpp. Dans ces conditions nañ ko respecté. Affaire bi ñu wasaare ko, ñëpp xam ko. Ku ko deful ba pare, ku jàllati yoon. Mais à partir de ce moment ñu teg la daan yu lay daan. Mais am na temps yoo xam ne yi am na daan du ñu tegoon mbëri ñu nekk fi di kaas, dafa diis, Alioune Sarr nii, Alioune Sarr naa, alors que daan yooyu dañ ko war a imposer doomu aadama. Su fekkee ne amuloo discipline, mu ngi mel ni xale bi nga xam ne diggante Modou Lo ak Ama, arbitre jëlagul sax décision, mu tëb ba pare ñëw songo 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 mbër yi.
Mooy manque d'organisation.
Xam nga loolu mooy dem nga ba nga xam ne discipline amuloo ko, wala sa yaram tàng na. Sa yaram su tàngee, il faut mu am loolu aussi. Problème mu arbitre yi la ak service d'ordre bi. Xale yi seen deret dafa gaaw a tàng. Mais nga rester vigilant pour que ku jóg ba pare nga téye ko. Mais su fekkee ne déjà yow sa esprit mu ngi ci leneen, kon à partir de ce moment loolu mun na am te mu doon na yàq làmb ji.
Te c'est pas la première fois aussi ñu gis ko ci làmb.
Non, c'est pas la première fois, c'est la énième fois koo xam ne kii yow supporter kese nga gis loo xam ne lii xëy na sa yaram tàng na, nga jóg. Mais dans ces conditions, service d'ordre bi ak arbitre yi nañ ci bàyyi seen xel pour que soo jógee ñu arrêté la. À nouveau, je crois que li ci des mooy question de discipline.
Beneen bi stop mooy kooku li mu def am na daan yu ci war a topp yoo xam ne ki koy xool xelam du ca nekk.
Exactement. Te ma wax la lenn, man damay poser question, dama ne xam nga sport yi japonais yooyu bu ñuy wax sumo ak làmb, ban moo gën a jekk?
Làmb.
Sumo déjà yaram wi nga yor ëpp na doole, ëpp na dayo. Gis nga ngembu sumo, ngembu sumo sa cër yëpp day feeñ. Li ci des jaayante doole la, comme ni ñuy jaayante doole la làmb. Sumo amul way, sumo amul fecc, maanaam bàkku wala taa wala kii tuus. Sumo amul batteur bu mel ni Babou Ngom di ñëw di animé.
Ay tambour majeur.
Waaw, da ngay xool culture Sénégal yëpp, soo ko seetee mun nga ko résumer ci làmb. C'est-à-dire que dañuy caaxaane loo xam ne lii am na solo solo boo xam ne bii vraiment suñ ko joxoon gëdd, kon à partir de ce moment dina am lu rëy a rëy rëy luñ ci jëlee. Beneen question bi mooy ma posé: Afrique ñaata millions d'habitants? Ñun ñu ngi doon 2 milliards, du noonu? Ban sportu Afrique moo dem ci discipline olympique yi, ban?
Très bien, bëgg naa ñëw foofu, mais ba léegi ñu des ci làmbi Sénégal ji d'abord.
Waaw.
Am na ñu gis ne bi ci xaalis jógee, business bi bari ci, ca la commencé yàqu, ndax enjeu yi dafa bari, alors que contraire bi la waroon doon, ndax ci la ñu ko war a mën a encadrer. Nga gis arène nationale, gis sponsor yi, gis mbër yi di ci tedd ci làmb. Am ñu ne bi ci xaalis duggee la làmb yàqu, ndax bi ngay wax bu njëkk ba làmb ak na mu demee woon. Bay ba góob mën a daje. Yow gisee nga noonu, jàpp nga ne?
Non, gisewu ma noonu, parce que àddina day dox quand même. Parce que ku mel ni Modou Lo wala ku mel ni Ama Baldé, nga xam ne sa famille yow yaay seen yaakaar. Nga war a dem ci làmb ji daan sa doole, ñu jox la ay millions, ngay suturaal say famille. Kooku c'est la moindre des choses. Loolu lay ñëpp ji ut. Su fekkoon ne ñëpp am nañ ko, kon xale yi duñ dem ci gaal gi. Duñ dem ci gaal yi. Donc xaalis bi dugg ci, c'est tout à fait normal, day jox jëmm làmb ji. Mais bi ci xaalis bi duggee justement lañ waroon a gën a indi discipline pour que affaire yi jaar ci yoon. Parce que ki nga xam ne dagg nga sa billet, dawal avec circulation bi nekk Dakar, dawal xaw ma combien de kilomètres, ñëw gaare, dagg sa billet, dugg. Ki nga xam ne yaa ngi taal sa télévision, bugguloo dem fenn di seetaan. Ki nga xam ne dañ ne mun nga taal sa télévision mais il faut nga fay paas. Loolu yëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi rey seen bopp, ñoo ñëpp ñëw gisuñu lu leen neex. Mais kon à partir de ce moment am na nuñ ko war a jàngataat. Je crois que daal làmb, li ma ci xalaat mooy alalu wala richesse, li ñuy wax richesse. Richesse su Afrique la, richesse su Sénégal, surtout richesse su Afrique de l'Ouest. Bul fàtte championnat CEDEAO. Voilà, donc loolu même c'est un facteur d'intégration politique. Fii ba Afrique du Sud dañuy làmb. Afrique su fekkoon dañ ne nañ jël benn sport mu doon ab sport boo xam ne bii Afrique moo ko moppal boppam, ñu ci def ay compétition, di ci def ay coupe, di ci def ay trophée, benn rek la mun a doon làmb. Li ci des yëpp dañ ko jéggaane. Dama ne nag lenn, man loolu moom ma jaaxal. Diggante loo xam li dama ko jéggaane ak li nga xam ne maa ko moom, pourquoi li ma jéggaani ma gën ko bëgg que li ma moom? Ma jox la beneen exemple. Tey su fekkee ne suma classe gi suñ jëlee seen doom yi, ñu ne way, mais il faut ñu xam, jéem a xam affaire musique. Sooy yóbbu sa doom ne day jàng musique, soo ne yóbbu, jël naa suma doom, yóbbu naa ko fa muy Doudou Ndiaye Rose, mu ngi jàng ndënd, kon boo ma jël ñëpp ne la keex keex di ree. Mais soo ne yóbbu naa ko mu ngi jàng piano, ñëpp kontaan ne ah, Loolu mooy lan? Nañ seetaat suñ bopp.
Mais kon su ma la déggee, lamb bari na yu ci nekk. Yaa ngi wax culture bi, yaa ngi wax xaalis bi ñi ciy tedd, yaa ngi wax liñ ko moom sport national, mais dafa mel ni dafa manqué organisation.
Organisation bi moom manqué. Man mos naa def benn conférence université de Floride, fale Gainesville, Floride. Dama ne làmbu Sénégal, discipline sportive bi nga xam ne moo fi gën a complet. Li ma wone mooy li nekk ci làmb, ci affaire sport, ci affaire capacité athlétique, li nekk ci xumbal, li nekk ci wane sa aada ak sa cosaan ak sa culture, nekkul ci benn sport. Amu ci benn basket. Am na xumba kii, am na xumbeenam. Basket, y a tout un rituel. Bon, ku mel ni Shakira ñëw fecc wala woy hymne national, mais foofu la yem. Li ci des yëpp ci gradin yi la nekk. Mais nga ñëw, balaa ngay bëre, il faut d'abord ñu xool sa ngemb rafetaayam. Balaa ngay bëre, il faut ñu woy la. Su fekkee Eumeu Sène, il faut que ma kii ndoom si yàlla si Maye Ndeb ak Babou Ngom jàpp la, dar la, nga fecc fecc, stade bi kontaan, jóg tàccu. Loolu yëpp ci làmb ji la bokk. Nga door a dem nag sëgg nag bëre. Su fekkee ne mbëru wolof nga def comme kii Maam Góor gi Njaay, yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa ba ca biir Kabaga ku ma doon, et cetera, et cetera. Ñëpp kontaan, seen xol sedd. Culture bi ci nekk dafa am intensité boo xam ne, en plus de ça, làmb ca cosaan ba dafa amoon une dimension sociologique. Mais làmb ci la doon mbéyum tool yeeg yooyu di jeex. Làmb sàq yi fees, meew mi ne gàññ, gaa yi am doole, mais gaa yi aussi di jëm uuti dabar jabar. Da ngay dem ci làmb ji doon champion, ndaw si nga xam ne mu ngi la teg bët commencé woyal la, nga fecc fecc fecc, mu sànni la mouchoir bi, mooy daa panaaxoog yi ñuy wax ci séeréer, lalal naa la. Nga yëkkati ko fomp ba pare. Xëy na yéen dans 3 ans su waa ji liggéey ci tool yi ba am li mu lay jox comme dot, mais à partir suba ngeen ànd. Lu nekk xewoon na ci làmb.
Yooyu yëpp ngi ci woon.
En plus, làmb moo doon empêcher guerre, parce que xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi saan seen doole, biir yi fees nañ lépp, liñ soxla mooy exercice physique. Su fekkee ne amuñ fuñ ko def, kon boo moytul guerre dina yomb. Mais ci diggante bi ñu def làmb bu doon championnat de village en village, moo tax champion bu nekk sa village nga doon représenté. Donc soo gagné, c'est toute une communauté moo gagné. Mais gagné boobu ak effort yooyu, ça fait que xëy na énergie bi dinañ ko wàññi pour que kenn du xalaat guerre.
Mais léegi contraire bi la, parce que làmb ji tax na support ma mbëri, mais supporter yi ñuy àndal seen énergie ci agressé lañ ko jëmee moom.
Waaw, loolu nag bon, dafa am lu ci rax loo xam ne lii kenn xamul lan la. Ñiy ànd ak mbër yi, kenn xamuñ fan lañ jógee. Mais loolu, je crois que aussi, gis nga li ma koy reprocher parti yi la koy reprocher écurie yi, amul une fonction de formation. Nit ku nekk su fekkee ne boot nga njaboot boo xam ne bii xale yi dañ fa bare, am na foo xam ne fii da nga leen war a jël ba pare di leen tàggat, di leen won li nga xam ne mooy yoon ak li nga xam ne rafetul. Su fekkoon ne ñi nga xam ne ñoo yore écurie yi, yore mbër yu mag yi, balay xale yi di dem ñooy leen ah moytu leen lenn. Une fois que arbitre soufflé na, bu leen jegeeti mbër yi. Une fois que gagné nañ, même su fekkee gagné nañ sa mbër, bul xataraayu, bul yàq. Yooyu suñ leen ko faroon di def, expliquer leen li nga xam ne war nañ ko def, li nga xam ne conséquences yi, mais kon à partir da wàññeeku. Mais dañ leen ay bàyyi rek ñu topp leen dem comme ça. Donc loolu il faut que ñu dellu si ci. En tout cas maa ngi koy laaj CNG, maa ngi leen koy ñaan plutôt, ak écurie yëpp ak surtout les grands lutteurs. Xam nga Manga 2 su ci dugalee loxoom, Yékini ci boppam su ci dugalee boppam, Bombardier su ci dugalee loxoom, kii Tyson su ci dugalee loxoom, ñu jéem a seet naka la ñuy organiser pour que quand même yooyu ñu réfléchir ci, pour que affaire boobu génn ci làmb, doon spectacle boo xam ne bii mun nga ci dem tranquillement seetaan, gis lu la neex, sa xol neex, nga dellu sa liggéey kër te benn incident du arrivé.
Tyson.
Waaye su fekkee ne nañ làmb ju rëy rek, waa Pikine wala ñi nga xam ne jege nañ arène nationale commencé di trembler, loolu nag baaxul.
arène bi, Professeur Ousmane Sène, maa ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi leen ay gërëm ci li ngeen ma oo ci lii, parce que da ngeen may oo toujours te affaire u Amérique wala yu mel noonu, mais woo ngeen ma ci suma cosaan, te suma cosaan nag dafa am solo. Te wax naa la ko, kilifa yu mag yi may jógee bitim réew di ñëw fii, ni ma leen ay teraanga mooy Ah, jox leen suma cosaan. Dooma indil mukk gaañooñu ma ne jox ko Coca Cola parce que américain la. Déedéet, ci bisaab bi laa koy dugal wala ci di tax bi woon ko làmb ji. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah. Ku gis ni nga ci waxee xam ne lu bëgg la te loo xam la également. Donc ñi ngi lay gërëm bu baax. Fàttali ñi doon seetaan ne yaay directeur bu WARC. Ñu doon waxtaane làmb, amoon mbégte dalaloon professeur Ousmane Sène. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti naa ànd ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Ba ci kanam, jërë ngeen jëf.